Xam Madina Fall, xam ni Madina Fall 1 moo am at Madina Fall 2. Si grille yi génn yi nga xamante ne moom lañ gis si réew yi, Madina Fall 1 at Madina Fall 2 lañ si defoon. Ñu xam Madina Fall 1 fi mu commencé at fi mu yem, xam Madina Fall 2 fi mu commencé at fi mu yem. De notre grande surprise, ñu daal di interpeller le sous-préfet. Ñoom Madina Fall 1, chef de quartier bi loola sant mooy papaay ki nekk Madina Fall 2. Ñoom ñu daal di jël seen i kit, daal di recensé. Bi ñu recensé ba pare, ñu daal dem interpeller leen. Suñu interpellé Madina Fall 1, le chef de quartier Madina Fall 1, mu daan ni: yéen la zone non lotie, si Madina Fall 2 ngeen bokk, muy Madina Fall station. Ñu interpellé kee, mu daan ni: yéen la zone non lotie, si Madina Fall 1 ngeen bokk. Kon problème mi ngi noonu. Léegi ñun ñu daal di jël xanaa ñi nga xam ne les nécessités, comme ni ko son excellence lancé aide alimentaire bi, ñi nga xam te ñoo gën a soxla, parce que fi mu ne nii mbas mi moom ñëpp la jàpp, mais am na ñu gën a jàpp. Bi ñu leen recensé, ñun ñu am liste bi, ñu dem di ko jox, mu ni moom du ko jël parce que ñun bokkuñu si Madina Fall 1. Chef de quartier ñu dem si 1, mu daal ni ñun du ko jël parce que ñun bokkuñu si Madina Fall 1, Madina Fall 2. Papa ji wax loolu, doom ji wax loolu, ñu daal ni y a problème. Bi ñu recensé loolu, ñu téye leen, ñu téye ko, wax leen ko, ñu bañ. Ñu convoqué loon presse pour wax li ko so monsieur le président de la république. Am na Madina Fall, Madina Fall la zone non lotie, zone bi ñu lotissé, chef de quartier boobu neen du ko jël, kee nee na du ko jël, te ñooñu ay nécessité lañ. Ñi si bëri ay jigéen lañ ñoo xamante ni leen seen borom kër daa wàcc bàyyi leen ak njaboot, amuñu courant, amuñu ndox, bokkuñu si bourse, amuñu courant, amuñu ndox, bokkuñu si bourse de sécurité ndox, bourse boobu nga xam ne son Macky Sall moom la lancé, te ñooñu bokkuñu si bourse bi. Ñooñu nag recensé nañ leen ba téye leen. Moom chef de quartier nee na duñ ko jël. Loolu lañ ñëwoon pour souligner ko, parce que sa ñoom ni ñuy def, parce que sa ñoom am nañu loo xamante ay lobby la ñu def. Ñoom ñi ñu recensé sax, ñooñu ay salarié lañ, jël nañ leen neex. Te ñoom bourse bi nga xamante moo nekk Madina Fall, bourse de sécurité familiale lañ koy wax. Man bourse de waa Looyeen laa ko tuddee. Bourse bi soo gisee ñëpp ay loo lañ sant presque. Beneen bi, beneen loo bi sant beneen bi, bourse bi waa Benno Bokk Yaakaar ñoom laa ñu lix yooyu nag ñu génn ko teg ko fi. Ñu waroon am ñeneen ñu nécessité ñu jël loolu. Loolu lañ ñëwoon pour dénoncer ko, wax ñun waa Madina Fall la zone non lotie fan la ñu bokk. Loolu la ñu interpellé xanaa président de la république wala sous préfet wala monsieur le maire. Monsieur le maire interpellé nañ ko. Préfet bi ñu ko waxee dañ dem leen si monsieur le maire, moo leen mën a wax fan ngeen bokk. Bi ñu ko demee laaj ko, moom waxuñu dara lu leer. Dañu man wax na chef de quartier rek na jëlaale zone boobu. Chef de quartier laaj nañ ko léegi, nee na moom du jël zone boobu. Nee na la zone non lotie, nee na du ko jël. Looloo taxoon ñu bëggoon a woote presse bi wax ni Madina Fall la zone non lotie am na ñu bari ñoo xam te yeyoo nañ ndimbal loolu te ñoo ngi fi. Dañoo dégg ne xanaa ministre bi daa neex daa ni suñu foo xamante recensé nañ ko mu am problème, nañ ko teel a interpellé. Moo taxoon ñu woo leen presse bi pour ñu teel leen a interpellé si li nga xamante ne zone bi nga xamante ne fàtte nañ ko. Ñoom recensé nañ ba pare, kenn boolewu leen si. Ñun recensé nañ ñooñu ba téye leen, mi ngi si ñun. Ñu wax ñu fan lañ koy mën a déposer, parce que zone boobu papa ji nee na du ko jël, doom ji nee na du ko jël, parce que sa ñooñu ñoom ay lobby lañ boo xam dañoo nekk Madina Fall di séddoo. Ñoom fu espace vert nekk xam nañ ko, ñoom fu.
Dañ la laaj ndax lii bu persister ba gars yi commencé séddoo, lan ngeen di taxawee?
Nan la ñuy taxawee? Jël liste bi yóbbu ko si nga xamante ni lee mooy le sous préfet, wax ni ko zone bii kenn recensé wul leen te dañoo bokk, dañoo yayoo xanaa li nga xam ne mooy aide alimentaire bi son excellence lancé. Préfet la ñuy déglu su boobu su loolu amee.
Au niveau de la commune Thiès Nord, on a 3009 ménages yi nga xam ni moom la ñuy ciblé, répartis dans les 19 quartiers officiels. Madina Extension am na ci 245 et Madina Fall am na ci 544. Mais ñaari quartiers yooyu bu nekk c'est un quartier officiel et que chaque quartier dañ fa taxawal lu ñuy wax comité de ciblage de quartier. Ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk mooy délégué de quartier bi, imam bi, représentant de l'église, directeur d'école bi, relais communautaire, bàjjenu gox, CDS, le représentant du conseil communal. Donc ñoom pratiquement boo xoolee juróom-ñeent membre la ñu war a mën a def liggéey bi. C'est vrai, fu ñu toll ñun en tant que comité communal mënaguñ see addu tant que jotuñu liggéeyu comité de quartier boobu. Donc bu ñu jotee liggéeyu comité de quartier boobu, ñu gis ni effectivement am na ay rëkk-rëkk, am na ay zones yu ñu bàyyi, ñun comité communal dinañ ko jubbanti. Mais pour l'instant xam naa ne dès la semaine prochaine dinañu convoquer comité communal bi. Les travaux de ces comités de quartier yooyu yëpp dinañ ñu ko indil, ñu saytu fépp fu nga xam ne gis nañu ni am na ay rëkk-rëkk wala am na ñu nga xam ne dañ leen léser, loolu dinañ ko jubbanti. Mais fu ñu toll nii, maire mënagul addu si liggéey bi nga xam ni moo nekk si loxo comité de quartier yi.
Mais bu ñu paree ba delloo ba indil ñu ko au niveau central, au niveau communal, si la ñuy xool. Donc je crois que ñaxtu bi mi ngi jëm plutôt si comité de quartier bi nga xam ni tey moom moo yore ciblage u nombre bi nga xam ni moom lañ ko affecté pour mu saytu ko. Non, gisuñu ci liñ ci war a ñaxtu, mais nañ jàpp aussi que ni ñëpp mënuñoo am. Xam nga, tey boo jëlee commune Thiès Nord, nga ni 5546 moom la ñu moom ménage la ñu war a am. 546 ménages, boo ko doon multiplier, chaque ménage nga ni ko am na 8 personnes, donc day nekk 40 000. Te population commune Thiès Nord 120 000, 22 000 habitants la. Donc da ngay gis ni day am lu mot 80 000. Même bu fekkee 80 000 yi dina am ñi nga xam ne du leen concerné, lu mu dee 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 di nga dese 40 000 ménages yi nga xam ne waroon nañu am te mënuñoo am, ndaxte nombre bi moo ko matewul. Donc ñun mënaguñ ci àddu, mais aussi bu ñu gisee yenn déséquilibre yi ci quartier yi, ñu jël ni zone bii la ñu gën a favoriser ak zone B, li nga xam ne mooy suñu wareef dinañ ko def, mooy jubbanti ko.